Ne dafa dóor soxnaam ndaxte rek daf ko soxla woon, soxna mi ne ko dama sonn, mu dóor ko ba gaañ ko. Oustaz, cas bi yaa ko indi. Fait divers, fait divers, cas bi la.
Waaw, xam nga Li ñuy luñ fi wax rek daanaka répétition lay doon.
ni ko xale yi di waxee.
Waaye l'islam moom diine la ja nga xamante nii dafa fonk jigéen, respecté jigéen, wet jigéen.
Wallaay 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 ndeysaan.
Te suñu borom subhanahu wa taala bu dogalee ñaari way dencante, muy borom kër ak soxnaam, kenn ko soxlaa moroomam, bu fekkente ne jàppandi na si moom waru ko gàntal. Waaye nit nit la, nit mën na feebar, mën na leneen mën na ko dal.
Sonn.
Bu fekkente ne dafa feebar wala leneen dal ko loo nga xamante ni ngànta la, kii mu nekkal moom mooy dawal compréhension, xam ne démb kat neexoon na, waaye mënoon na nekk, waaye tey mënul neex wala mënul nekk. Ndax dafa nekk la nga xamante ni lu am solo la. Mais bu fekkente ne da nga ko def sa bànneexu bakkan, parce que ndaw si dama ko sant lii mu bañ, bu ma soxlaa damay bañ, wala sama borom kër dama soxlaa lii mu bañ, di fayantoo, boobaa yonent sallallahu alayhi wasallam nee ne loolu jigéen ju baax du ko def borom këram, waaye itam borom kër bu baax du ko def soxnaam.
Damay fayantu bi daal.
Ndax léeg-léeg dañuy wax rek naan yonent sallallahu alayhi wasallam nee ne soxna soo xamante ni borom këram daf ko soxlaa mu man ko bañ ko, kooku malaaka yi dañ koy fanaane di ko rëbb ba bët set.
Bërset.
Waaye noonu lay valable tamit pour ku góor ki, parce que c'est vice versa. Ndax bu ñu waxalee ñële rek bàyyi day mel ni yonent sallallahu alayhi wasallam day jëral paar góor ñi bàyyi jigéen ñi.
Góor ñi.
Te dafa waxoon moom sallallahu alayhi wasallam ne bokk na si li nga xamante ni moom la ñu dénk muy ñu yërëm ñi ñu njaboote, te kenn jiituwul si ñi nga njaboote ki nga xamante ni moom moo di sa soxna. Boo demee nag am ñu ne laan waaw alquran nee ne sa borom nu mu dëtti sa soxna, yàlla nee ne boo waxee ba sonn mu bañ, na nga ko gàddaay si lal bi, boo ko gàddaayee si lal bi sa li nga bëgg a fajuwul na nga ko dóor. Ma ne attention, nañu wax xool aaya bi bu baax ak ni nga xamante ni alquran dafa am sens figuré, dafa am sens propre. Yonent sallallahu alayhi wasallam du moom la ñu yàlla royloo. Amul kenn fu ma nit ma sa toog ne jàng ne yonent sallallahu alayhi wasallam mas na jote ak soxnaam ba loxoom dal ko, masta am. Maam Maodo moo ko wax de radiyallahu taala anhu, ñu ne ko si bindal mu ne wal kaffu maa darabat unsan wala zakaran maa xaadiman aaba min aybin walam yalumi.
Unsa kura.
Si xilaasu zahab maamu Sëriñ Maodo si nee ne radiyallahu taala anhu, turandoo maamam nee ne yonent sallallahu alayhi wasallam tënxam boobu masul dal góor, waxuma la ak jigéen. Maa xaadiman aaba min aybin wala ma yalumi, xataa ki nga xam ne surgam la nekk si biir kër gi def la nga xamante ni njuumte la sax, sallallahu alayhi wasallam masta jël loxoom teg ko ko. Loolu li nga siy déggee mooy dóor bokk si. Sens figuré dafa am ak sens propre. Tey jii nii nit di nga ñëw ne waay sa waay de tey dama ko dóor ba muy bëgg a dee, te sa loxo jógul, amaana si wax, si kàddu, si yedd, si ñaax, si soññ, ngir loolu mu mën ko bàyyi. Fa'izuhunna nag mooy yàlla nee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne nangam nangam nangam. Fahjuruhunna mooy mu soxlaa la nga téye sa bopp. Loolu si ay circonstances lay doon. Beneen bi nag mooy fadribuhunna wala wadribuhunna bi alquran wax, maanaam nit am na foo xam ne boo fa tolloo ñu jéggal ma si kàddu gi da nga koy xas ngir yokk ko jom, mais waxuñu ay dóor, ndax jigéen kenn du ko dóor, ndax balaa nga koy xam rek kenn bëggul ku dóor sa yaay, te jigéen boo dóor rek yaayu jàmbur la.
Papa,
Kon loolu erreur la, waa ji warta woon dóor soxnaam, ndax soxna si li ñu bind mooy dafa soxlaa soxna si, soxna si ne ko tey dama jagadi, bàyyil ba suba sama yaram neexul, mu mer dóor ko, te fa mu ko dóor sax doy na waar. Dóor daal bokk si ala kulli xaal.
Mi ngi noonu.
cas bi noonu la demee.
Waaw, xam nga
Jigéen du objet.
Déedéet,
Yenn actes yi soo ko xoolee rek mooy regard bi góor ki am si soxnaam.
Ci nga soxna.
Parce que je pense que koo considéré su la ñëwee ne la tey am na jagadinaa wala nekkuma, yow nga xalaat ne dóor rek moo ci wax. Je pense que kon yow am na déjà noo ko doon xoolee avant boobu.
déedéet,
Il faut comprendre aussi peut-être.
waaw, mais tamit waaw, loolu am na. Waaye faaw nu xool fekkee loolu li Alaaji Asan am yi da koo gis, ñu laaj waa ji ak soxna si. Am na jigéen ñoo xam ne dara dalu leen,
Dañoo tayal rek.
ñii santage seen borom kër a tax
Mais c'est pas une raison.
Ngale
santage leen, ñii dañoo nobatul seen borom kër.
Non, c'est pas une raison mu dóor ko tamit de. Waaw, mais c'est pas une raison mu dóor ko.
Jëkkër nag boo nekkee ak moom dem ba sentiratoo ko, ba nobatoo ko, yëg ni bëggatuloo ko, ah, nee ko jéggal ma, mu jéggal la nga dem.
débat amu fi de. Demal.
Mais dóor bi du raison.
Du déedéet, amu ci du raison.
Waaw kay, waaw waaw kay, waaw.
Ak fa mu ko dóor tamit
Waaw, jaaduwul.
Fu mu ko dóor?
Waaye nekk ak sa borom kër, nekk ak sa borom kër mu laaj la sa bopp, feebaroo, amoo benn problème, dara dalu la, yaa ngi ci biir sëy bi nga gàntal ko, loolu dafa xaraam.
jaaduwul, fa mu ko dóor jaruta tudd ci télé. Loolu moom ba jaaduwul. Loolu moom du yoon, baaxul sax ci seen njaboot
dafa xaraam, jaaduwul,
Ni ko Seydina Assane waxee.
loolu moom.
Mais am na jigéen ñoo xam ni dañuy santaas seeni borom kër, ñii dañoo nekk ak seeni borom kër bëggatuñu leen.
jaaduwul.
Góor nag rik waay, boo nekkee ak sa soxna ba yëg ni bëggatu la, jarutul nga koy sàkku, nee ko jéggal naa la.
Waaw. Naa la.
Yàlla nee
Wala mu takk.
Wala mu takk keneen.
na ngeen ànd ci ànd bu rafet, Ah, waaye bu ngeen tàqalikoo na rafet.
Fa imsaakun bi ma'rufin.
Imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Ah, te Yàlla waxoon na góor ñi leen fankixu ma taaba lakum mina nisaa'i, xool leen ci jigéen ñi ñu leen neex ngeen takk leen. Yow bu la wóoree ni soxna si bëggatul ba soxla nga sa bopp pour jaamu borom bi subhanahu wa taala mu gàntal la. Xam nga lu xewa? Waxtaanal ak moom. Adja, man ko xam naa ne dara dal, xam naa ne feebaroo, xam naa ne li ma lislaam teg ba tax nga na bañ maa gàntal dara amu ci. Léegi li ma bëgg mooy dama lay laaj lu xew. Bu fekkee dalaa mere, nga neexal ko, waxtaan ak moom.
Communication.
Léebal ko.
Ah.
Léebal.
Lépp baax na. Loolu ah.
Communication.
Feccal ko.
Bu fekkee daf ni la man kat damaa bëggoon waaye bëggatuma la, kon ko jéggal naa la. Ah, ma doo ngi ne amul borom kër, nga dem seeti ko tax. Jigéen ñaa ngi ci mbedd mi, amuñu borom kër, ñu ngi seeni kër.
Dëgg la.
Ah, nga wuti foo jaamoo borom bi subhanahu wa taala, waaye sa soxna nga laaj ko ko lànk na, jarul dóor, waxtaanal ak moom rek.
Yonent sallallahu alayhi wasallam si 2 secondes.
Waaw, 2 secondes ñu terminé.
Qays Ibnu Thabit ak soxnaam ba, soxna si ba mu ñëwee ne ko waa ji daal diineem du ŋaan ñu ma diineem, ŋaan ñu ma jikkoom. Mu ne ko lu yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lan la? Mu ne ko ndaw si ne ko dama ko sentirul laal, sentiru ma ko. Mu ne ko sentiroo ko? Mu ne mu woo waa ji mu ñëw. Mu ne ko sa soxna nee na ŋàññul sa diine, ŋàññul sa jikko, waaye da nga ko sentirul. Mu ne ndaw si yow kii lu mu la joxoon bi mu lay takk? Mu ne ko tool la ma mayoon. Mu ne ko delloo ko toolam, bu la ko delloo na nga ko jël te may ko baatam mu dem. Maanaam fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Mais jigéen ñi jëloon nañ fi ay feem bo bu guddee am na ña nga xamante ni dañuy teg, dañ am ñetti mouchoir, bu ñuul, bu xonq, bu weex. Bu ñuul bi mooy boo négocier tey man nga am dara. Bu xonq bi mooy bu jarul négocier, feu rouge, doo am dara. Bu weex bi mooy da ngay am dara. Amoon na fii si réew mi.
Allahu akbar.
Ñetti mouchoir, bu xonq, bu ñuul, bu weex.
Ci réew mi.
Si réew mi.
Waaw, waaye mais tamit jigéen aussi pas mu am na ay aussi yenn feem yoo xamante ni peut-être pour convaincre jëkkëram mun na ko def aussi.
Déedéet, C'est catégorique.
Ça, c'est un débat. Non, ça c'est un
Dafa am ñoo xam ne dañ si catégorique.
Waaw kay, waaw.
Foofu laa jëm.
Foofu tamit.
Am ñoo xamante ni li mooy li ma ne moo tax ma ne sallallahu alayhi wasallam bu nee jigéen bu ko borom këram soxlaa mu bañ, malaaka yi dañ koy fanaanee rëbb bu fekkente ne amul gànt.
Bi Pàcceer nekkoon na
Ku góor ki aussi bu ko soxlaa, soxnaam soxlaa mu bañ, yat boobu day dal si kawam, vice versa. Ndax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitat, fu Yàlla tuddee góor, tuddee na fa jigéen. Jigéen l'islam, góor li ko war si l'islam, loolu moom moo war jigéen si jaamu Yàlla, si topp Yàlla ak topp sunna Sayyiduna Muhammad.
C'est important, c'est important. Fe ay feem mënta bañ a ñàkk, waaye feem yi bu mu pas d'exagération. Yenn saa yi nga defar ba mu baax rek pour bëgg am loo jot rek, mais bu si kenn exagéré.
Boobu baaxul, boobu baaxul. Boo bëggee am loo jot, waxtaane ko rek, mais bu ko wute fële.
Mais waxtaan bi nag mënu nekk di waxtaan tout le temps. Yenn saa yi
Foofu du wutukaay. Foofu du wutukaay.
Feem am na, mais il faut pas
Mais foofu du wutukaay de.
Te am ay kayitu kër nag.
Waaw, mais foofu du wutukaay, soxna Yaasin.
Yu baax ñoo ngi ci am.
Waaw, mais foofu du wutukaay de, foofu du wutukaay. Wan daal.
Oui, ma da la Viviane wax ma doo.
Jonge dëggantaan bi xam nga fan la? Mooy nga toog ak sa borom kër, dara xewul, nga nabbi nabbee ko. Dama ne Jonge dëgg xam nga fu mu nekk si jigéen?
Oustaz.
Mooy nga toog ak sa borom kër, dara xewul, nga waxtaan ak moom ba li nga bëgg si moom nga am ko si teeyu bakkanam. Loolu tamit c'est très important.
Du ñu mës a juboo ci wax bi. Waa baax na Oustaz, merci beaucoup.
Yenn yi dóor marto la.
11h jot na.
Àndul ak xelam.
26 ba 26.
Loo ko laaj mu jox la.
11h30 incha allah. Oustaz kii.
Pàcceer day ñëw, mu ngi ñëw.
Bu fi toogoon dina wax lu rëy ci cas bi, parce que cas bi noonu la demee.
Mu ngay reetaan.
Mais dañuy daal di.